Waaye damay wax gars yi ne leen, Sénégal du fu ngeen ko foogee. Déedéet, réew mi ci ay institutions yu dëgër la taxaw. Am na ci lu nangam lu mu taxaw. Loolu mu taxaw nag, Sénégal amul benn complexe di jéggaani diine fenn. Wallahi diine ku toog ba heure bi doon jàng noo jullee wala diine sa papa da ngay def nii, mais yaa xam. Yow ñetti siècle yaa ngi ci lislaam lu ko raw, ñu toog la naan nit da ngay def nii di tànk da nga naan nii. Donc yooyu yëpp mooy fi ñu toll, yooyu yëpp ci réew mi. Nan fexe ñun am nañu kii. Xam nga ne ñu ñàkk nañ ci wuti. Gis nga li fi andi lépp, c'est la pauvreté, les inégalités.
Waaw.
Nanu fexe combler, dindi loolu.
Kan?
Barkaati démb.
Issa Boy, Issa Boy.
Lu nu war ci Diamniadio sur la sécurité alimentaire.
Immeuble bi moom mooy immeuble
Allazi at'amahum min ju'in wa aamanahum min
MPS, boo laajtee MPS rek. Yow foo
Ñaar ñi sont liés. Boo toppee xiif, da ngay topp pauvreté dugg, ñàkk dugg, ñàkk dugg, insécurité dugg, wa aamanahum min xawf.
Nga dégg
Kon réew, nanu fexe ba nit ñi, du ñu ne à 100 % nit ñi am espoir di yaakaar nangam di feesal li ci poche yi wala di ko ci def ba noppi ñu sécuriser leen. Gis nga li ñuy wax fii yëpp, am na waxtu yoo xam ne doo dox, agresseur yaa nga fekk ñee ngay dóor ñu semaine bi ñu rey ñetti nit sànni dara du leen fa fekk. Yamatuñu ci ba dugg ci armée yi bàmmeel suul ñu. Xeeti xërëm, xeet yi gën a bon nga def ko ci dëkk boo xamante ni semaine Sénégal laa ilaha illallah ji, semaine Sénégal benn am. Boo demoon tey Jawharatul Kamal ngay dal, ñii ngay wasifa, nga dem fële ñii ngay takk xasaayid yi di jàng Alxuraan, nga ñëw fii laa ilaha illallah, laa ilaha sayyidina rasulullah. Sénégal dëgg la ñu diine. Loolu mooy suñu réew. Li ci des nag dañu tas. Béréb bi ñu lay def ku fi xàmmee kursu dara. Bu dee ci lislaam, li ñu soxla mooy jullit ñi. Mënoo wax ni laa ilaha illallah naan kii loo yor, ma xool sa kurus ñu bàyyi la, déedéet. Te li ma wax, dem leen ca xutba ca nga xam la ca Seydina Limaamu wax ci jullit. Kon kër diine rek lay lancer message bi, ñoo amal solo, parce que gëm naa ne Sénégal lii jàmmal réew mi dëgg ñoo ci toog ñoom. Ñoom lañu gën a tàppoo di gën a nangam, du doon benn minorité bu ndaw, parce que ñun li may wax lu ma xam. Intoxication nangam nag, déedéet, c'est pas réseaux sociaux ak li ngay déglu ak li ngay seet. Lii monsieur le ministre intérieur wax ba bu am solo la. Ñett ñaari réseaux sociaux yi mooy du lenn, mooy ci mbedd mi rek. Wax na dëgg. Et ci lañu jaar nuyu le sous-préfet des Parcelles Assainies, jël suñu cant teg ko ci sa loxo, nga teg ko ci loxo son excellence monsieur le président Macky Sall. Ah, ku ne gis na li fi def fii lépp, te yàgg na fi def nag. Du ma ko sara. Mu ngi koy gërëm, mu ngi koy sant, mu ngi koy ñaan. Gërëm it, sant it suñu premier ministre Amadou Ba. Amadou Ba fii la dëkk. Kon Amadou bu ñëwee ba Parcelles Assainies, ñu ne Amadou Ba premier ministre Sénégal, mu yeewoo fii, te nag taxawee fa, dañu ñaan Yàlla moom it Yàlla ko Yàlla. Et gërëm ci wàllu sécurité sëriñ bi, xam nga dafa am nu mu taxawee. Bu ngeen xoolee li ñu wër lépp, dëkk bi am fu mu jëm, te foofu la ñu ko jëme ci tëdd fii, loolu du ko du Seydina Issa.
Allo.
Seydina Issa, boo koy wax da ngay teg développement ci wetam.
Waaw, réaction yi léegi kii doomu xalif bi moo wax nii quoi.
Des femmes Seydina Issa ba muy réalisé loolu.
5 minutes laa amagum.
1980, je ne sais quoi. Seydina Issa, jigéen ñi fii suñu jigéen, théorie yi ngay dem tey moom dafa dundee yamu ci fii jigéen ñi Cambérène.
Alors récolte yi, jigéen ñi ñoo ko yor di liggéey pour loolu bees ci ñun. Ñooñu ñoo daan jël, ñoo daan commercialisé ci nag, ñoom rek ñoo yoon kernel ak sang ci Touba. Seen ay sax ubbi këram jox leen ko, def fa imam, def fa naan. Kon kenn toog ko ñu si d'autorisation si dund la. Ci kaw loolu la ñu ubbilee suñuy jigéen seen place ca jàkka.
Mbokk internet yu Tacko TV ak Bprod Média TV, maa ngi leen di nuyu, di am contentement di jàkkaarloog yéen tey. Fii nag ñoo ngi sunu appelu maam Seydina Limamou Laye ah Maldu yi, muy 143e appel. Damay jël réaction gars yi ndax mbokk yee ngi nii taxaw, mbokk taalibe yi aussi ñoo ngi fii taxaw. Xaaral ma dugg jël réaction gars yi. Gis naa fi benn xale, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Tey da nga ñëw si appel?
Waaw.
Sunu maam Seydina Limamou Laye woote.
Waaw, moo woote kay, waaw.
Macha Allah, nga def sa weex. Lan nga mën a wax si ñi lay seetaan?
Ah.
Lan nga mën a wax ñi lay seetaan? Loo mën a wax? Duudu, topp ma. Soxna si, ñoo ngi lay
May leen di ku nekk xam na ne mooy Rasuulu Laay, ku ko gëm ba tax na ñun dañ cee juddu. Maanaam daal mënu ma wax parce que man dama ci xer lool. Te li tax ma gëm ko mooy fii lu ma fi ñaan rek ren balaa déwén Yàlla daf ma koy nangu.
Tey lan nga yëg?
Tey yëg naa lu fort parce que bu ma duggee fii gëm naa ne kii tëdd fii mooy Seydina Issa fii ci Cambérène. Te fii lu fi waay ñëw ñaan rek day nangu. Ñu bëgg rek ñëpp ñëw di woote di wuyu si fii. Ku fi ñëwul gëm tamit na nga ñëw fii pour xéwalu dëggal waxi Baay Laay mi xam ne mooy yonent.
Jërëjëf. Soxna si, nuyu naa la.
Ça va, maa ngi fi.
Laay Maxtaar.
Laay laay.
Tey ñu fekk la ci appel bi, nga wuyu si appel sunu maam Seydina Limamou Laye.
Ah, dañoo kontaan rek franchement, fa dëgg neex Yàlla kontaan nañ ñëw fii fekk si suñu maam, ziyaar ko, ñaan suñu soxla, Yàlla fajal ñu ko. Man moom franchement damaa kontaan, damaa kontaan moom. Dama moom tijaan laa, mais dama bëgg laayeen. Nee naa moom moo doon duggaat si beneen tarixa, si laayeen laay dugg. Franchement damaa kontaan ñëw fii fekk fii li tax ñu naan appel. Franchement gis nañ ko fi, nga gis nañ nit ñi ni ñu yaatoo, nga ñëw waxtaan ka fooree, dugg si biir kër yi ñu dalal la. Yow doo am stress daal, da ngay xam ne fii diine ak l'islam moo fi am. Te ñun lool Sénégal loolu lañ bëgg, diine ak l'islam, nit ñi nekk benn, jàmm ak salaam am fi daal. Kontaan nañ daal, appel bi daal li tax ñuy wax appel daal moom franchement gis nañ ko fi.
Jërëjëf.
Merci.
Doudou, ba tey da ngeen may topp. Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la.
Appel bi. Soxna si, nuyu naa la. Si appel bi tey.
Appel bi neex na, macha Allah. Yàlla ñu ko teewee ay déwéni déwén. Yàlla bàyyi ñu fii te yàggal fii kilifa yi. Yàlla nañu ko Yàlla fekkloo ay ati at. Neex na, macha Allah, neex na torop. Maa ngi ñaan daal lépp lu ci waay ñaan, Yàlla na ko Yàlla nungul barke yonente bi. Yàlla na Yàlla saafara jàngoro yëpp. Ku fi ñëw indi fi jàngoro, Yàlla na ko Yàlla saafara. Yàlla defal ñu li ñu bëgg. Man daal mënumaa wax lépp daal, mënuma ko wax. Kontaan naa daal, macha Allah.
Jërëjëf.
Waaw kay.
Doudou, da ngeen may topp, ma xool ci fidèles yi. Kaay Doudou, toppal ma. Papa, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di ziar.
Laay Maxtaar.
Laay Maxtaar, laay laay.
Tey ñu fekk la suñu woote maam bi. Àdduna ñooy ñëw, nee naa du laayeen kese ñooy ñëw.
Waaw, loolu ki wootee de waxoon na ko, prévoir woon na yëpp parce que ne woon na ñu yaatal sàkket yi, jan yaa ngi ñëw. Donc si loolu lañ nekk actuellement nii quoi. Dama mënewul wax nag ci kii moo tax.
Jërëjëf.
Merci.
Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Laay Maxtaar.
Laay Maxtaar.
Laay Saliou. Na ngeen.
Tey lan mooy yëg-yëg bi?
Waaw, yëg-yëg bi de mooy wuy si woote Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam bi xam ne moo ni woon ajibu daa yàllaahi yaa maxsharal insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Fépp fu mbokk ak taalibe nekk, ñëw wuy si woote bi di yeesalal sunu appartenance si la communauté layène.
Waaw. Développement la ñu wax, mooy thème bi.
Waaw, développement moom, ku xam Seydina Limaamul Mahdi, xam njabootam, xam ne ñëpp yar na leen si liggéey ak diina ak dal. Te développement, defe naa ni jàmm si jëkk. Bu jàmm amee rek développement am.
Te bu dee jàmm moom bay egg si Laayeen, defe naa foofu la jàmm yam. Bañ nañ ko ba di jàmmalaay lu weex jàmm. Kon Yàlla nu Yàlla defal jàmm ñu am.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf lay wax.
Doudou, ba léegi danga may toppaat ak waa Tacko TV. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Nuyu naa, maa ngi lay fay bu baax.
Jàkkaarloo mbokk internet yi lay seetaan.
Waaw, tey bi lañu ñëw bis boo xam bis mbégte la moom, bis ba boo xamante ni moom ku si ñëw ko ne da nga kontaan, ndax dañ nekk nit ñoo xamante ni ba nu juddoo ba léegi gisuñu Baay Laay, gisuñu Seydina Issa, mais boole naa ak Serif Abdoulaye sëtami ba fi mu toll njabootu Abdoulaye, nu nekk nit ñu yiw, nit ñu baax, te diine ji moom xàll na ko xàll boo xamante ni këru diine yëpp sëñ Ablaye xàll na fa, te Yàlla na nu ko Yàlla fayal, Yàlla na nu Bàyyi Laay téye nu du nu teeru ba kenn koy fekk. Loolu rek laa am loolu ma bis moom réen moom neex na torop si ñëpp. Noo ngi sant suñu borom bu baax a baax.
Jërëjëf.